Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ak yow ci annidaau sadis wa arbaun. Yàlla nga cay wax ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli. Waay waay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm gu wér ci seen xol, fas na ko, mooy fas na kenn ak Yàlla ga ak wéetaayam ga ak wërsëgalam ga ak rayam ga ak dekkilam ga ak dundalam ga ak njëriñam ga ak loram ga. Seen làmmeñ yi jàllal bi ko wax ko, seen cër yi xommatu pour jëfee loola. Waay waay dem leen ngeen wuyu ji Yàlla, ngeen wuyu ji sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag wuyu jëm gi xooteem yi dafa bëri. Buñ ne boo toogee nga dégg noddu fajar, allahu akbar, allahu akbar, ba muy daane dana wax ne hayya ala salaati, hayya alal falaahi. Foofa Yàlla xoote ci julli, kon dem leen ngeen wuyu ji ko. Waaye tamit bu weeru koor wi joxee jotee, ñu ne weer wi feeñ na, ñaari way maandu gis nañ ko, wala kenn ko maandu sax gis na ko, ndax seytaane du laxasu mukk ci seede kenn bay xoriloo nit, bay xorloo nit ñi. Su boobaa tamit yaa ayyuhal laziina aamanu stajiibu lillaahi yegsi na, dem leen ngeen wuyu ji Yàlla ci nangoo xoor weeram wa ci kutiba alaykumu siyaamu. Nga yor alal asaka war ca, nga war a génnee la ca war a war jox ko ña ko moom, wuy war ngaa wuyu ji Yàlla ci yaa ayyuhal laziina aamanu stajiibu lillaahi. Waaye tamit ca xaj Màkka ja, am nga alal ju mën a dem, am nga santé bi, sécurité bi am na, kon wa asin fi naasi bil hajji jooja taxaw na ci sa kanam, demal nga wuyu ji xoote booba Yàlla jaarale woon ci suñ maam Ibrahima. Téeréeb Yàlla bi taxaw ci sa kanam nga war koo jàng bët bu set, def ko muy doos. Maanaam bis boo xëyee ba ngoon jot jàngoo dara ci téeréeb Yàlla bi, bis booba waroo koo boole ci sa dund. Kooku bis bu niil la. Jullit bët bu set lu mu lekk lekk ndigg, bu xëyee war naa jël doos ci alquran. Waaye ñàkk fayda ba jël kafe muy sa doos, mbaa ataaya ji, wala mburum suba teel bi, wala ceebu midi bi, waaye yooyu yépp taxut nga jël doos ci alquran. Bis booba wala bis yooya dafa perte ci sa dundu gi. Faqra'u maa tayassara min alquran, nañ ciy bàyyi xel. Kon jàng alquran wuyu ji la ci xooteeb Yàlla bi mu ne jàng leen sama téere bi li jàppande ci yéen. Demeet jokk bokk noona, toppatoo sa soxna, yar say doom, fonk say waajur, yëpp dugg na ci yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wali rasuli. Nag mooy dundal sunna su yonantu bi. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nga roy ko dàll par dàll ba mel ni la góor ak Yàlla gu tedd ga waxoon maam Alaaji Malik nee na radiyallahu anhu, ah yonantu bi de mën na maa suti tànk, waaye fu mu teg tànkam bu ko teggee ma teg sama tànk. Kon loola nga roy yonantu bi ci waxam, roy yonantu bi ci jëfam, roy yonantu bi ci doxinam, roy yonantu bi ci doxalanam ak ci jëflanteem, kooku mooy wali rasuli. Waaye tamit buñ la xooxee ci turu Yàlla, xoola ci turu yonantu bi, dem leen ngeen wuyu ji ko. Ida daakum lima yuhyikum, Waa ji dafa laa xoo ci lum la xoo, ñëw leen ci firéem alquran mi. Xool na ci iza daakum limaa yuhyikum, xoo na la ci ñëw leen ñi tërlu xaddis yonantu bi, kooku iza daakum limaa yuhyikum. Noddukat bi xool la ci julli gi, iza daakum limaa yuhyikum ñëw na. Xoo nañ la ci conférence boo xam ne raxut politique, Yàlla rek lañ fay wax. Waaye fekkee ne conférence mbaa gàmm goo xam ne bala ñoo sédd Yàlla sédd ñëpp, ndef rek la ñuy sédd Yàlla. Danañ sédd politiciens ya, danañ sédd ñañ ko tuddee, danañ sédd borom enveloppe ya, danañ sédd borom daraja ya, ba dara desut lu dul temps ba gën a bon, fekk nit ñu bari nelaw nañ, ñu door a wax nag ne léegi nañ jublu ci gàmmu gi. Yéex ngeen a gàmmu di loola kay ku la ca xoo xooxu la ci iza daakum limaa yuhyikum. Bu conférence melee noonu tamit ku la ca xoo xooxu la ci iza daakum limaa yuhyikum. Li nga xoote def ko ci invitation bi, damaa xoote gàmmu, bu ca defal lu dul gàmmu. Maa xoote na ñëw leen ziyaara, bu ca dugal lu dul ziyaara. Yaa xoote lu dul màggal, kon bu ca dugal lu dul màggal. Yaa xoote conférence, conférence kay mooy wax ak nit ñi ci diine, waaye loo ca dugal ci rek yow bu la nit ñi xuy see te loola nekkul ci rek xor nga leen. Iza daakum limaa yuhyikum amut. Ku la ca xoo ci lu duhut loola, boo xamee fayda bu ci perdal sa temps bi, nga dem wéet jàng alquran, julli ci yonantu bi, jul ay rakkaa, moo ëpp yool 100 000 yoon. Ndax bari na xoote buñ la xoo nga jublu ca loo safee yiw, sippee fa bàkkaar, yow far nag safaan ba nga fa jëlee, da nga faa sifee bàkkaar, sippee koo fa aw yiw. Moo tax Yàlla ne wa'lamu anna laa yaxulu bayna al mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsaruna. Li nekk ci seen xol Yàlla jiitu na leen ca. Li xol yi fasagut la Yàlla xam, waxuma la lañ fas. Mu daanee aaya ja nag ne wallahi yéen ñëpp dañ leen pang ëllëg ci kanam Yàlla, dajale leen ngeen raflehu, góor ak jigéen, kenn du sol tubéy, kenn du sol mbubb, awraay kese. Waaye njàqare ga ak tiitaange ga dana dem ba toll foo xam ne kenn ku ne waxuma la sa awraay bopp sax doo ko tal, waxuma la sa awraay morom. Yàlla ne nag ragal leen fitna joo xam ne bu ñëwee ña ko taxaloon rek du xem ci ñoom. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasa. Fitna goo xam ne bu ñëwee ña tooñ rek du ca xem, waaye foofa ñax gu wow dana lakkaale ñax gu tooy. Sëriñ Abdou Lahad ne ah kay, ñax gu wow mën naa lakk ñax gu tooy buñ bokkee taat. Kon nag boo gisee lu bon ci pénc mi ñu ko fiy def, nga bokk ak gaa yi taat te waxoo ca, bu mbir mi ñëwee bu leen lakkee lakkaale la. Te loolu moo ñu dal ci ji jamono. Buñ toogee fii waajee nekk ca région Kolda di xoote ak nubuwwatu risaala, xamee alquran ni boppam, tabaarakallaahu, tuddee ko jam-jam padaar, jàllal bi ko xamee kaabee boppam, ñu koy wër xoote bi 20 xat, ñu kilifa yi am kàddu déggooguñ kenn addu ca. Su boobaa nag mbugalam Yàlla mi bu ñëwee kenn du ca mucc, ñëpp lay dal, fa mu gën a kawee ba ca ña ci gën a suuf. Ñi xam pouvoir tamit dégguñu kenn taxaw ne na fi jug. Lu dul boo waxee ñu ne pays laay la. Laay nag mooy lu la neex gëmal, lu la neex dundal, sa yoon nekku ci, bul déranger kenn rek, nangam ak nangam. Baax na, Yàlla ne sama yoon bu ci seen yoon nekkut, bis bu sama mbugal mi wàccee seen yoon dana ca nekk. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasa. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Aayaat yaa ngoog, loolu lay jàngale. Nañ wuyu ji Yàlla, wuyu ji yonantu bi. Gannaaw tamit bu ñu xooxee ci Yàlla, xoo ci yonantu bi, amul dara luñ ca rax, la ca nekk lépp luy dundal suñ xol yu dee yi la. Su boobaa ala kulli haal nañ ko wuyu ji. Waaye su fekkee nag lañ ñu xoo tuddee ko Yàlla, tuddee ko yonantu bi, ndes la, dafay gën a rey suñ xol yi, nañ ko wan gannaaw. Ndax kat kuy du wuyu ji ngaa war a wuyu ji lu lay dundal. Afa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minhaa, jógi suratul An'aam ca aaya 122. Jar na bàyyi xel, te loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ku nit ki buy xuyu ji na xuyu ji lu koy dundal, waaye loo xuyu ji lu lay rey jarul dem, jarul sonn. Lu la waa ji xoo nga ne concert ba nañ dem toroxali saytaane, yaa ñàkk fay de, xanaa nañ dem kay saytaane toroxal ñu. Ndax ba ngeen dem paas ngeen joxe seen xaalis, ba ngeen di dem xet ak sàngara gaag cigarette sama ngay jolli, góor ak jigéen ña jaxasoo, ñaq ya jolli, xasaw xott, loola lépp saytaane toroxal na leen te fekk yéen deexagu leen. Moo tax kon kuy dem dundal deel xuyu ju lay dundal. Wa kadhalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina, jooja moo sa am solo. Nasala bihi ruuhul amin ala qalbika li takuna min al munzirina, jooja yépp ci xeeti xoote yi nañ ko ci bàyyi xel. Kon nag Xoote yaa ngóog di xooteeb Yàlla mooy daawatun lil xayaati bi kulli maaniha, moo ca xam solo. Loola nag la ca jiitu mooy xoote boo xam ne dafay dundal sa pas-pas. Doo fa dégg baat, doo fa dégg kuy bokkaale Yàlla, doo fa dégg kuy jël mbindéef di ko xëppali lam doon, doo fa dégg waxi xuraafaat, doo fa dégg waxi caaxaan. Ba mel ni daraba laahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulilah bal aktharuhum laa ya'lamuuna. Sumar aaya 29. Yooya kon jar naa baxi xel. Waaye kalay woo sax moom libéré gut ci boppam. Bu ne dama laa bëgg a libéré du sotti. Jaam boo xam ne ña ko bokkaate dañoo bëri, bu ñuy yëkkatee ñiy tëral, bu ñuy tëralee ñuy yëkkati, manta xem ak jaam boo xam ne dafa jël léppam jébbal ko boromam. Kon nag booy wuyu ji, wuyu jël ku jébbal léppam Yàlla. Boo demee wuyu ji ko mu jébbal la Yàlla, ngeen bokk xem ca képp am jàmm. Ci Yàlla mi nga xam ne moo ne wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyun min zulli wa kabbirhu takbiran. Kon demal wuyu ji luy dundal sa pas-pas. Waaye woote yu bari boo ko wuyu jee sa pas-pas bi dee, ñi ray ko, tayal loola ci jaamu Yàlla, tayal loola ci lépp lu baax. Wuyu ji lépp lu lay may force ak kartan ak yëkkatiku ci sa pas-pas ba nga mën faa jëlee bokk ci inna akramakum indallahi atqaakum. Su ko defee bokk ci zalika alkitab laa rayba fi hudan lil muttaqina, bokk ci wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Lanaam aya 153. Nga dugg ci li Yàlla ne rabbana laa tusi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yooyu yëpp boo ca duggee rek da nga am jàmm, xam sutura, xam naataange, am xéewal. Su ko defee kon nag xuyu ji leen Yàlla, xuyu ji leen yonantu bi. Buñ leen wooyee ci Yàlla ci yonantu bi, bu ngeen ca fekkee lu dudal seen xol dem leen wuyu ji ko. Su ko defee kon la yonantu bi waxoon la uallimannaka suratan hiya a'zamu suwari fi lquran qabla an taxruja min al masjidi summa axasa bi yadi falamma arada an yaxruja qultu lahu an lam taqul la uallimannaka suratan hiya a'zamu suratin fi lquran qaala alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul masani wal qur'anul azim alladi utituhu. Benn saxaabiyu la muy Abi Saïd ibnul Mualla, mu ne dama doon julli ci jàkkaay Yonent bi mu xooma, wuyuwuma ko. Ba mu paree ma ne ko yaa rasulallahi inni kuntu usalli, dama doon julli moo tax bi ma wooyee mënuma laa wuyu. Mu ne ko an lam yaqulillaahu, ndax Yàlla fa waxu ne istajibu lillahi wa rasuli ida daakum lima yuxyikum. Yàlla ak yonent bi buñ leen wooyee fu mu leen mën a fekk baleen lépp te ngeen dem wuyu ji ko. Danaa la xamal tey saar wi gën a màgg ci saari alquran yi njëkk ngay génn jàkka ji. Mu ne ñu dem bay bëgg a génn waxul ma dara. Ma ne ko yaa waxoon ba la ñoo génn di. Mu ne ah kay, saar wi gën a màgg ci alquran kooku mooy suratul fatiha, mooy juróom-ñaari aay yi ñaaral ci jàng, mooy juróom-ñaari aay yi ñaaral ci wàcc. Fatiha ñaari yoon la wàcc, wax ñu ko tudd sab'ul masaani. Wàcc na Makka bañ farataalee julli, wàcc na te Madinatul Munawwara. Waaye tamit mooy juróom-ñaari aaya yi ñaaral ci njàng, li ëpp ci baati fatiha yi dañ koo baamu. Yaa commencé woon ne bismillahi rahmani rahim, ne alhamdulillahi rabbil alamin, waxal rahmani rahim, kon rahmani rahim ñëw na ñaari yoon. Nga ne arrahmani rahim, ne maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Baatab iyyaka ñëw na ñaari yoon, ndax yaa ne iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'inu. Baatab siraata ñëw na ñaari yoon, ndax yaa ne ihdina siraatal mustaqima, ne siraatal lazina. Baatab alayhim ñëw na ñaari yoon, an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Kon li ëpp ci ay baatam dañ koo ñaar ñaaral, moo tax ñu ko tuddee sab'ul masaani. Waaye tamit saar la wow juróom-ñaari aaya la te dafa wàcc ñaari yoon, keroog la ko yonantu bi jàngal. Moo tax ci njëlbeeni lislaam ku daan julli bu la yonantu bi xooxee da ngay dagg julli nga huyu ko, bu waxam jeexee nga continuer si julli gi. Gannaaw si gi nag Lañ tere loola ne kuy julli bu la yonent bi xooxee ti mën ngaa continuer sa julli ga sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saxaaba yaa ngoog dañ daan wuyu ji yonent bi ci fu mu leen mën a fekk. Daanañ dund ak yonent bi, amul kiiraay, amul bëkk néeg, ñiy jaxasoog yonent bi ca jàkka ja, di jaxasoog yonent bi ca marché ya, di jaxasoog moom ci tukki ak ci teewaay, di jaxasoog moom ci wax yeeg jëf yi diiru dundam. Ba Yàlla na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi mooy médecin yi, mooy médecin wu médecin yi. Saxaabam yépp ak xeetam yi ay malaatam lañ. Wallahi ab médecin nag bu tëjoo malade yi mënuñ koo gis, malade yépp dee. Moo tax li xew ji jamono, kilifa yuy tëju bu leen seen taalibe ya soxlaa mënuñ leen a gis. Yow médecin bi boo tëjoo sa malade yi dee, say taalibe ñooy say malade. Su boobaa nag ñii dañuy gag ci ay masala bu bëgg ko leen gàggante, bu ñu fekkee nga tëju musiba am. Ñaareel bi, ñii dañoo xamee ay jafe-jafe yàqoo bëgg ko leen defare, boo tëjoo ñi rayante. Ñii seen pas-pas a yàqu, ñi xaajoo ku ko defar. Ñii seen diine yàqu, ñi xaajoo ku leen orienté, boo tëjoo rek musiba am. Saa yu malade, saa yu médecin tëjoo malade dee. Moo tax sëriñ laa damay tëju nangami nangam kenn du ma mën a gis, xóorul ci ji jamono de, ku ko def danga ko layoog Yàlla de. Tëju ñaara fi ne, su fekkee yow sa njariñ dafa nekk ci biti, boo tëjoo loru. Bu sa jariñ a nekkee ci biti, yow ña ngay jariñ ñu ngi ci biti te fokk nga génn man leen a jariñ, boo tëjoo lore. Te ñaara fi ne, diina ji laa darara wala diraara, ñaar yi rek la, bëggul loru bëggul lore. Yow nag su fekkee dangaa gàddul njariñ loo xam ne ña ko yoreen ci biti, boo tëjoo lor leen. Su fekkee yow sa bopp tamit dafa xaajowoo sax ku la defar, xaajowoo luñ la war a mën a yokkal, ci nga la koy yokkal ñu ngi ci biti. Ala kulli haal boo nekkee ci biir lor sa bopp, te kon dugg nga ci laa darara wala diraara. Kon nag tëju tëju yi jaru ko, matu ko yenn yi. Ala kulli haal nag tëju ñaari fan ñetti fan jaamu Yàlla gën a wéetal sa borom te du la yàqal julli juróom yi. Moo taxoon sax yonent bi dafay wax booy def lixtikaaf ak bu ko daan def dem ci jàkka ja ngir mën a julli julli mbooloo yi. Waaye léeg-léeg nga def tëju yoo xam ne la ngay dàkk di ko tudd, ala kulli haal li nga baxi ca jàkka ja moo ko ëpp doole, ndax dootoo mën a julliti mbooloo, te julli mbooloo lu la koy xañ jara jaratu ko. Waaye nekk fi tamit bu ñu la joxee xal waaye 100 000 nga tëju une semaine, sa yoon ci wasifa mbooloo, sa yoon ci julli mbooloo ma ngir 100 000 rek. Waay benn rakka am mbooloo moo ëpp téeméeri milliard. Dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon saxaaba yëpp fu leen yonent bi mos a xooyee rek ñu dem wuyu ji ko, ndax ñu roy yonent bi ci loola, ci tijjeeku rek di jonjoxanteeg taalibeem yeeg saxaaba yi ci marché yi, ci tukki mi, ci teewaay bi, ci nangam, fuñ mën a dem rek moom la ñuy dajee. Tabaarakallaahu mos toon a yiiru wëlis ñu koy soxla te fekk mënuñ koo gis, ndax moo gàddu njariñal ñi ci biti, bu tëjoo rek ñi ci biti ñëpp loru. Moo tax xoolal istijaabatu Omar ibn al-Xattaab, boo jëlee Buxaari yoog Muslim ñoo ko andi, Tirmisi mu bokk ci xadiisu Ibnu Abi Mulayka, moo wax mu ne Abdullahi Ibnu Subayru moo ma nettali ne Aqra Ibnu Xaabis ñëwal na yonantu bi. Abubakar ne yaa rasulallahi, kii nang ko fal jaraaf te nitam ña mu jiite leen. Omar ne ko bul ko fal mukk, ñoom ñaar bu ko fal fal ko, bu ko fal fal ko. Ba Abubakar gis ne mooy kilifa gi wax na Omar bëgg a dajji waxam ja. Ba Abubakar wax Omar ne ko, fa qaala Abubakar li Omar maa aradta illa xilaafi, yow daal xuuteeg man rek moo la neex. Fa qaala Omar maa aradtu xilaafaka, bëgguma xuuteeg yow. Aaya ja wàcc ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, fawqa sawti nabi. Xoolal loolu, yonentoo minal njabootam ba bu dara amee dañ koy debaatar ci pénc mi, mu wax kii wax kii gisee nii kii gisee nii. Xoolal loolu ci Abubakar ak lii, kooka bu tëju woon lii du mën a am, ba mu mujj xàtte leen aaya ji wàcc. Waaye keroog tamit ba Yàlla di leeral sàngara xaraamal ga ne fa hal antum muntahuna mooy baleen. Omar a taxaw ne ko intahay naa, intahay naa yaa rabbi.
Kon ndax allah innal xamra xat xarumat. Bu ko defee nañu jàllal bi ko jël seen dansan yëpp toj koog butéel yaag weer ya sotti ko ci mbedd yi. Ay xati xat bu tawee rek da ngay gis Madinatul Munawwara day niin ngir ak sàngara su bëri suñ fa sotti woon. Gis nga ko tamit Saynabu bintu Jaxsin ak mbokkam ma ba ñu jëlee décision bu wuuteeg te yonantu bi jël, yonantu bi xooleen dañoo bàyyi lañ def ñëw fekk si yonantu bi. Ba alquran ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan. Ba yonantu bi jëlee décision pour may ko Seydou, mu opposé wu mook càmmeñam ja, waaye mu jigéen nangu nañ la yonantu bi wax. Noonu nga fekkee tamit maanaam Saabit ibnu Qaysi ba ko yonantu bi xooyee dafa ñëw wuy si ko. Xataawu mooy nettali, mu ne nettali na ma noonaan doomu jigéenu Saabit ibnu Qaysi ba aay ji wàcce ne yaa ayyuhal laziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Su ko defee nag mu ne moom dugg na ci baayam doomam ja tëj buntam ba. Su ko defee ba mu ñëwee mu ñëw fekk fa yonantu ba, mu yónni ko di ko laaj lan mooy xibaaru mbir mi. Mu ne ko man de xam naa xal ko naa rek, man Saabit, ndax man sama kàddu dafa dégglu, su may wax sama wax ji dafa yëkkatiku ca kaw ba muy gën a kawe baatab yonantu bi. Te man ndax ana rajulun shadidu sawti axaafu an yakuna habita amali, damay ragal sama jëf yëpp sippee ko, man torox naa rek. Ba mu ñëwee ci yonantu bi gisee moom da ko yonantu bi ne ko lasta minhum, yow bokkoo ci ñoom, bal ta'isu bi xayrin wa tamuutu bi xayrin. Wallahi yow da nga dund ci yiw, ci teraanga ngay dund ba dee, dee tamit ci teraanga. Loola génn ak yonantu beeg jaxasoo ga moo ko waral ba alquran ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Kon gis nga ko arabiyatu ba timit genn jigéen dafa romb yonantu bi, yonantu baa ngi julli ci masjidul madina moom kenn, mu julli ci gannaawam, xamutoon ne mooy yonantu bi, mu jàng laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum rek ndaw soosu daanu xëm, dégg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu soppandiku nag ne nañ ko may ndox, ñu sotti ko mu ximbali ko. Mu yonantu bi nag ndeketoo moom la woon, xamutoon ci gannaawam lay julli. Mu ne ko yaa haadihi maa lakki, waay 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 yow ndaw si lan moo nekk ci yow looy jooy nii? Mu ne ko man daal téere yàlla bi xanaa déggoon li mu wax, laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum bal huwa min kitaabillah al munazzil. Te mu ne ko kullu udwin min a'daa'i yu'azzab ala kulli baabin minha. Man xam naa juróom-ñaari cër yu ma yàlla sant naa ko wattu. Léegi tekki rek sama juróom-ñaari cër yi dañoo tëradi, ëpp ma loxo. Jàpp naa ne bu yowmal qiyaamee cër bu nekk yàlla dana ko mbugal sama juróom-ñaari cër yi ci benn ci juróom-ñaari safaraam yi. Kon man torox naa, loolu laa xalaat rek ma taxaw di jooy. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yaa arabiyatu bal li kulli baabin minhum juz'un maqsuum, maanaam yu'azzabu ahli kullin minha ala qadri a'malihim, mooy ñoom ña war a dem safara danañ leen mbugal ci kenn ku ci nekk catégorie gi nga bokk rek ñu yóbbu la ca safara soosa, sa'iir ak lafaak xutamatoog hawiyaak jahannamu ak jahim, kenn ku ne boo ca xeyoo rek ñu yóbbu la ca booba. Su ko defee nag arabi yu ba door a bég nag, arabiyatu bi kon door a bég. Gis nga ko abi dax daax ba yàlla ne man sa la fi yuqrid la qardan xasanan, dafa ñëw xuy si yonantu bi ci xalalam, fekk na ñaari tool tàndarma yëpp gën a bëgg, mu jël benn ba jox ko yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu jàngatoon nañ ko. Noonu ngay fekkee tamit xuyug maanaam Habib ak soxnaam sax noonu lañ ñëwee tamit ci xuyu yonantu bi. Kon daal saxaaba yi saa yu yàlla mosee xoote rek ñi dem xuy ji ko, bu yonantu bi xuy xootee ñi dem xuy ji ko, ba yàlla ne leen lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, ñoom ñëpp ñu daw, kenn ku ne la nga gënoon a bëgg nga dem joxe ko ngir nga mën a xam ci lenn ci li nga gën a bëgg. Kon kooku mooy yàlla, kooku mooy yonantu bi, dañu mukk di ñu jàngal suñu diine. Su ko defee tamit muy loo xam ne buñ ko toppee rek ñun ñëpp danañ texe, buñ ko wanee gannaaw tamit ñun ñëpp danañ texe di yàqule. Kon nañ ci baxi xel bu baax a baax a baax a baax. Yow mi fi toog naan xooteeb yàlla bi, waaye buñ noddee loo jàppoon yépp bàyyi ko nga dem wuy ju nodd gi. Boo bu yalwaankat bi taxawee sa buntu kër, waay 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 naan ngir yàlla ak yoonam lu waay àttan na ko def mastataa, Boo yëkkatee sarax nga jox ko ko rek, wuyu ji nga Yàlla. Naka noonu nga yomb yalwaan ka ci trottoir yi, ne nga néew doole, nga làmb sa poos yëkkati lu am solo jox leen. Boo ko defee rek wuyu ji nga Yàlla, wuyu ji nga yonent bi tamit dundal la ci sa alal. Nit ku feebar mu am nga dëgg sa tànk dem seeti ko, wuyu ji nga Yàlla ci seeti ku feebar. Demaat ñaar ñu yàquwante nga fexe ba jubale leen, wuyu ji nga Yàlla ca wàllu woowa. Kon lenn lu ca nekk rek ci li ñu Yàlla sant, boo ko taxawee rek wuyu ji nga Yàlla. Lépp lu ñu yonent bi sant sallallahu alayhi wa sallam, ñi defee ko nam ko daan defee, roy ko ca, boobaa wuyu ji nañ sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lañ fi bàyyi gannaaw tamit ku koy taxawee rek yaa ngi continuer di leen wuyu ji. Buñ la xooyee tamit ci luy taxawal loola ak lu koy yëkkati, lu koy jëmale kanam, nga dem wuyu ji loola, ba tey tamit wuyu ji nga ki la xoo te fekk lam la xooyee lépp boo ko seetee luy dundal sa xol di la jural noflaa yëpp ëllëg rek moo ci nekk, loolu rek la. Ak loo sama ma sonn rek, coono buy jeexal coono moo gën coono bu dul jeexal coono. Te képp koo xam ne la ngay sonn dul topp Yàlla, yaa ngi ci coono bu dul dakkal coono. Waaye képp koo xam ne li nga nekk ak topp Yàlla la, lu coono ba rëy rëy, coono buy dakkal coono rek la. Noonu la ko daan sëñ Abbas Sall mu baax ma daan firee. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee nag ma ñëw yow ci ni daawu as-saabi wa arbauna. Foofu nag mooy yaay wallazina amanu laa taxunu llaha wa rasula wa taxunu amaanatikum wa antum taalamuuna wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laa indahu ajrun azim. Lan faal aaya 27 jëm ba 28 mooy nekk suñ boppam darsu bi ëllëg ci waxtu wi. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, xiir na ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet, dëppale ñu ak ngërmandeem, dëppale ñu tamit ak yërmandeem. Luñ mën a xam Yàlla nañu xam Yàlla, luñ mën a ñàkk tamit Yàlla nañu xam Yàlla. Yàlla jeexal fi mbooleem nattu yeeg gàllankoor yeeg tolof tolof yi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.